TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Kandji Production. Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Tey nag ñu ngi biir Mbaaw, ki ñu fi indi mooy Zambala, nekk sa écurie, di xale bu nga xamante ne bi yaa ko tàggat, yaa ko yor, mu jëm ci combat, jëm ci wàccaay digganteem ak Belende dimanche. Noo leen ko préparé ak fan ngeen toll?
Waaw, li ñaan rek Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, di koy ñaan si kattanam moom mi moom ndam, Yàlla may ñu ndam si kattanu suñu borom, si barke Yonent bi, barke Abdou Khadir Jeylaani, Yàlla may ñu ndam rek la ñuy ñaan Yàlla. Ñun ay jaam yu xeebu lañu, loolu rek la ñuy ñaan suñu borom.
Xam ngeen ki muy bëreel muy Zambala?
Waaw.
Muy Belende.
Belende xam nañ ko, jàng nañ ko, def nañ liñ ci war a def. Li ci des mooy tàll loxo suñu borom, moom mi moo yor ndam.
Borom kaaway, borom kaaway.
Waaw, mais yëpp jàng nañ ko ñun.
Jàng ngeen lépp.
Waaw, da ngay dem. Waaw, rafet na waay waay ëmma comme li ma la waxoon.
Pikine a ngi nii am kii Habib, li mooy Pikine. Gis nga sum papa Père de Gaulle ak ki nga xamante ne bi mooy Eumeu Sène, ñi ngi saabonte ñoom ñaar. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu. Samba, ndeysaan. Ah, ay wax ak yow, Eumeu Sène saabonte ak yow, lu mu la wax, papa?
Waaw, ah, su koy doom lañu. Pikine léegi kenn amul su droit dugg ci. Eumeu Sène mooy seen mag, mooy coordonné, moom mooy coordonné lépp. Ñun mag ñi, Eumeu Sène lañ yéen lépp, moom mooy coordonné lépp, waaw.
Daa mel li nit ñi bëggoon am na, muy Pikine nekk benn, bokku ndey bokku baay.
Waaw, loolu laa doon dox. Dox pour 100 % woo si ku mel ni Tafa Kandji ak yeneen boy ak Pape Sarr pour ñu ànd dox si xale yi, def fi 100 %, def fi 200 %. Waaw, ñu ne amul, mais Yàlla mi nga xam ne moom dara tëwu ko, moom loo ko ñaan rek bu so kattan mun na la ko may.
Ana Boy Niang?
Boy Niang dafa tukki.
Dafa voyage.
Waaw.
Reug Reug ñibbisi na de.
Waaw, loolu affaire Reug Reug la. Loolu affaire Reug Reug la.
Dégg nga lu mu wax?
Ah.
Dégg nga lu mu wax?
Waaw, li mu wax loolu affaire am la. Mais nañ ñaan Yàlla bu jour ba rek.
Waaw.
Te nee na bu jàppee.
Bu jàppee da koy daan.
Day daan.
Waaw.
Dinañ ko may ba mu jàpp ba taxaw.
Du ko may.
Dinañ ko may ba mu jàpp.
May ko mu jàpp.
Waaw.
Non, wóorul le père.
Dama ne.
Waaw.
Man déggoon maa la wax loolu.
Waaw, bu jàppee.
Dinañ ko bàyyi ba mu jàpp, ñu bëre ak moom.
Am na loo waxoon ci Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Te li nga waxoon moo nekk.
Loolu laa la wax, dama ne la.
Waaw.
Ñun duñ ko tontu. Na wax Tapha Kandji. Mais li ma la wax.
Waaw.
Nee na bu jàppee bëre.
Waaw.
Wala moo dàq bëre Pikine.
Waaw.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, bu bis booba dina xam.
Nee na loxo yi acier la, acier, bu jàppee du bàyyi.
Dama ne, lu tax teewul Sa Thiès? Lu tax teewul Sa Thiès? Jàngi nañ ko bu yàgg moom. Na dem ba Amérique, na dem ba Tamba.
Kontaan naa ci yow, père.
Ñun ñu ngi ñaan ki nga xam ne mooy borom bët bu réew bi.
Waaw.
Muy Yàlla, ñaan ko ndam rek ci kattanam.
Mais nag combat bi du xaw a diis si Boy Niang par rapport ak li mu jógee?
Waaw, boo jógee fii, dafa am lu koy rectifier ci kattanu Yàlla. Boo jógee fii, dafa am lu lay dellu si waatal.
Dégg naa la, dégg naa la.
Waaw, dégg-dégg la laaj. Borom xel yi laay waxal.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen woo ñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.